والحديث انصرفا. قلبي وقلبي بمدح المصطفى إلى الكتاب والحديث انصرفا. قلبي وقلبي بمدح المصطفى إلى الكتاب والحديث انصرفا. قلبي وقلبي بمدح المصطفى. الحمد لله الذي أخرجني من يد إبليس الكثير الفتن. الحمد لله الذي أخرجني من يد إبليس الكثير الفتن. إلى الهدى بخدمة الكتاب وخدمة المختار في الثواب. أحمد من على الورى صفاه بخلق به لا سواه. أمداه بالنصر والنساب ما دمت قادرا على الكلام. أمداه بالنصر والنساب ما دمت قادرا على الكلام. أتاك قيس فتوى من اهتدى وجاءك ليس فتوى من اهتدى. أزكى صلاتي عليه وعلى جملة آله وصحبه الملا.
Nga jàpp ko jàpp gu wér te sama waajur rek a tax nga jàpp ko. Loolu moom xam na ko, man xam naa ko. Loo def ci moom rek sëñam day tax nga def ko, te loolu xam na ko. Nga jàpp ko jàpp ko biir nag moom it muy jaayante Sëriñ Tuubaa nag ci liggéey Sëriñ Tuubaa bii nga nekk, mu fas yéene la ci jàppale ci fànn yëpp nag. Di ñaan Yàlla nga ñaanal ko suñu borom may ko kattan ba lim yéene liggéeyal Sëriñ Tuubaa ak lim yéene liggéeyal la, suñu borom may ko kattan ak wér gi moom nga àggale yow. Ma la ñaan sama diggante moom it xam nga bu baax muy kóllëre gi. Sama baay boole ma ak moom, jog ko mu jàpp ko, ma jàpp ko, nga xam ci lu bari. Ba fi mu toll nii lu ci gën a dëgër sax yaa ko dëgëral, ndax fi bi sama waajur jógee la ca dollee ko sama diggante moom ci kóllëre gi yaa ko taxaw, te loolu xam naa ko, moom xam na ko, man xam Yàlla xam na ko. Ñun ñaan suñu borom sàmm la te yàggal fi yéen a ji nga am liggéeyal Sëriñ Tuubaa li suñu borom may la kàttan ak wér gi nga mën ko àggale, ndax sagub yoon wi nga, sagub yoon wi nga, ñëpp dañ lay tiitaroo, dañ la safoo, rawat na man mi nag, ndax man da ku bëgg sama baay la, dama ko bëgg fonk ko, ma jël sa laata ma fi jógee ma jël sa loxo teg ko sama loxo, te lu ma am rek sama baay mu gënal, waaye nag damaa joxoñ ci yow, joxoñ boo ma joxoñ ci yow li ba ma koy fekki ci loolu lay nekk, fas ma ko yéene wàññi. Jërëjëf.
Wa rahmatullahi wa barakaatu. Yëkkati ay kaddu yu bàyyi ko ci Cheikh Mamadou Bassir jëm ci kilifaam di xaritam di Serigne Sidi Mbacke mu Cheikh Abdoul Ahad, di ko ñaanal sun borom gën a guddal aw fanam te dolli ak wéram. Di wax rek ne ndaw yim yebal mu di Serigne Abdoul Ahad Ka, mu yónni sëñ maam Cheikh mu ñëw, nee na jëf ji fi mu ko teg ci ab xolam doy na ko sëkk, fi mu ko féete it doy na ko, taxawaay bi mu am ci moom it doy na ko, ndax xam na li leen Yàlla boole, moo xam lim doon ci moom te téye ko. Te nee na day faral di wax ne sëñ Sidi ku man nitam la, te moom xam na ni mu ko jàppee moom Serigne Bassirou ci biir ak ci biti nag. Nee na kon bis bii da koo bokk ak moom, ëppale wu ko ci sëñ Abdou Khadir, moom ëppale wu ko ci sëñ Abdou Lahad, waaye bu dutoon loolu danaan ko téel sa loxo, li nga ci war a def maa la koy defal. Te nee na loolu moom la gëm. Kon nag bu yëkkati waatee jëf ju toll nii yónni leen ko ngeen andi ko, wan na ko nag ne ko bis bi ëppale woo ma ci sama bisa. Te moom sëñ Abdou Lahad sëñ Sidi moo ko boole woon ak moom, mu jàpp ci seen ñaari loxo boole leen. Waaye nag sëñ Abdou Lahad kay téye na ko bu baax a baax, li ko war lépp def na ko. Ku gis jëf ji xam na ki ko yónnee ku am ab cër la, waaye ku bëgg lu rëy la, waaye moom mi ngi ko yónnee itam desut ginnaaw. Kon nag sëñ bi nee na mi ngi koy sant bu baax, di ko ñaanal ci barkeb Sëriñ Touba, Yàlla na suñu borom kattanal ko te àggale yéeneem te defal ko ngërëmul Sëriñ Touba li nga xam ne moom lay sàkk waxtu wu ne.
Sëriñ bi it nee na mi ngi jotal ak cantam sëñ Moustapha Ndiaye. Nee na jëf ji ñëw na di sëtub sëñ Daaru Assane Ndiaye. Waaw, di sëtub sëñ Mun Ndiaye Assane. Nee sa maam it ñëpp xamoon ak njàmbaaram.
Ma jàpp ci moom te desatu ci dara.
Yow it nag nga am ak jàpp ci moom lool te deseloo ci dara.
Jëf ji firnde la ci.
Nee na jëf ji firnde la ci. Kon mi ngi lay sant bu baax, di la ñaanal nga gën koo man, te sëñ Touba fay la ci lu kawe sa njort.
Baro yow tamit di yóbbu Sëñ Saliou ci ak cant
Baro yow itam mi ngi lay yóbbante ci sëñ Saliou Thioune ak cant ci jëf ji. Nga xam ne lii sëriñ Cheikh Béthio moo ko daan def ba mu agsi ci moom it mu wëyal ko nam ko daan defee.
moom action mu wéy na ma ko daa defee. Suñu Mbàkke nag yow
Nee na sëñ Mbàkke Bousso nag yow nee na ci wàllu boppam mi ngi lay sant bu baax,
lay sant bu baax ndax suñu digg sawar gi
ndax suñu diggante ak sëriñ Amdi
lépp waxal nga ko sa bopp.
nee na diggante bi lépp sax waxal nga ko sa bopp.
Maa ngi yóbbante ci Daawuda
Nee na nag mi ngi lay yóbbante ci Daawuda
jëf ji mu jëf
ci jëf ji nga xam ne jëf na ko,
gis xam ne yéene la ko
te ku gis jëf ji it xam ne Alaaji Daawuda yéene la ko jëfee.
di bëgg ci seen diggante ñaar loolu tam
Di bëgg it nag ci seen diggante yéen ñaar lool, te di la ko gën a dénkaat nag.
te la koy gën a dénk bu baax. Sant mbokk taalibe bi ñoo fàtte ñëpp.
Tey sant nag mbooleem mbokki taalibe yi ñoom fàtte
Modou Fall ñoom ñi nga xam ci kër gi lañ yaroo
sëñ Modou Fall ñoom ñi nga xam ne ci kër gi lañ yaroo, te ñoom ñëpp andi fa ay teraanga ki jëf, feeñal seen yéene.
ñëpp indi fee teraanga feeñal seen yéene. Di waaye di ñaan lu ci waay jëf rek
Di ñaan nag lu ci waay jëf rek sëñ Touba gën la koo man loo nga yàgg koo def.
yàgg ko def. Am maam Cheikh kon nag ma jot sëñ ci sëñ bi
Kon sëñ Maam Cheikh kon nee na nga ko jottali sëñ Abdou Lahad ci sëriñ bi, ci sëñ Sidi ne ko
ci sëñ siit ne ko dara waru ko ci na ma ko daa waxee rek.
dara waru ko ci moom nam ko daan waxee.
Moom it day feeñal yéene rek ndax li mu jàpp ci ñoom li jëf ji rëy rëy loolaa ko moo ci gën a tuuti.
Moom it day feeñal yéene rek, ndax li mu jàpp ci moom, li jëf ji rëy rëy, la nga jàpp lam jàpp moo gën a rëy jëf ji.
Moom itam ba ñu sëñ siit boole ba nëgë ne
Moom it ab sëñ Abdou Lahad ba leen sëñ Sidi boolee ba nëga ni munta weesu di déglu ndigal luñ ko wax mu def ko.
mënta weesu di diglu ndigal luñ ko wax mu def ko. Kon sant nañ te ñaar liggéey bi ko Sëñ Tuubaa di liggéey
Kon ñu ngi koy sant bu baax a baax, ñi ngi koy ñaanal it liggéey bi ko sëñ Touba di liggéeyloo Cheikh Mouhamadoul Mountakha, te jaarale ko sëñ Sidi, teñ boole ko ak moom mii, yàlla na ci am ndam ak yéen itam barke borom Touba.
Cheikh Mamadou Mountakha jaarale ko Sëñ Sidi boole ko moom yàlla na ci am ndam.
Te Sëriñ Touba Xaadimu Rasuul waxoolan ci boppam ne bis bi maam Thierno mi mu yebal muy joxe ji tur wi, ñaan na boroomam ba ku maam Thierno dajal ñu jéggal ko. Bis boobu ñëw nag ñu koy dundalaat. Cheikh Mamadou Bassir bokk ci njabootu Cheikh Abdoul Khadir ba noppi yore kaddu yoonu murit. Sëriñ Amdi Bousso di sa wayjur, digganteem ak Alaaji Daawuda Seck, digganteem ak Cheikh Mamadou Bassir tax mu boole leen, mu ànd ak sëñ maam Cheikh mi di kenn ci sëñ Saliou, sëñ Saliou tarbiyal ko boppam. Sëriñ Abdoulaye Jong mi ñu xam taxawaayam ci diggam ak moom, ànd ak sëñ Fallou Mbacké, ngeen andi fi jëf ju toll ne ji ngeen fi andi. Wan na sëñ Bassirou nee na wan na ko ne ko bis bi su ma mënoon wax ñëpp ne bàyyi leen ma def ko dana ko def, te nee na jëlale na loolu. Waaye jëfi biir ji nga xam ne mi ngi koy jëf ci biir yoon wi ak taxawaay bi mu xam digganteem ak sëriñ Saliou, xam ko it digganteem ak sëriñ Cheikh mu sëñ Saliou, te ku ko xam-xam seen diggante ñoom ñaar. Nee na loolu bu defutoon dara ci bis bi it loolu doy na ko sëkk. Rawatina nag jëf ju toll nii moom dañu wax ne ku ko jëf ci fi barab danañ xam ne ka ngay jëfal ñor na la. Kon nag nee na mi ngi leen di sant yéen ñi nga xam ne yéen la tànn yónni leen, te xam na ne it yéen du ngeen ko demal fudut foo xam ne bu fa demee yokkoo fa, du ngeen ko demal fenn foo xam ne bu fa demee am fa ngërëmul sëñ Touba, ndax xam na leen, xam seen diggante ak sëriñ bi, xam seeni waajur. Ku ngeen di àndal rek yàllaa tax ngeen di ànd ak moom. Kon nag moom jëf ji mu jëf nag sëñ Bass nee na mi ngi ko ciy ñaanal ci barkeb sëriñ Touba, yàlla na ko yàlla dolli sutura te dolli ko ak njabootam te sàmmal ko nag aw fanam te musal ko ci mbooleem pakk yëpp. Lépp lu sëñ Abdou Khadir di fayee ci bis bi wala sëñ Touba di ko ci fay, nee na mi ngi ñaan sëñ Touba yàlla bu ko ci kenn ëppale.